Gambia's Truth, Reconciliation and Reparation Commission will today resume from its fifth sitting in the hearing of human rights violation beginning July 1994 to the end of Jammeh's regime. The sessions are expected to continue to feature revelation on the brutal killings allegedly by the former president's self-styled team of soldiers commonly called junglers. Prior to the break in July, three hit squad members confessed before the commission to what sounds like a hobby in taking lives of innocent people of allegedly under the command of former President Yahya Jammeh. These include the killing of veteran journalist Deyda Hydara, Ghanaian migrants, and two Gambian-born U.S. citizens, all of which the former APRC government denied responsibility. Waaw, Maam Jibi, loolu nekk resumption of the TRRC. Gis nañ ne dañ nekkoon on a break last week yëpp, amuñu woon sessions, but then gaa ñu ngi resume today. Dinañ gis ne tamit dinañ continue si hearings of li nga xamante ne mooy ñaawteef yi fi amoon si former regime bi, lu jëm ni ki ay disappearance ak recently nag gis nañ ne lu gënoon a fes si mbir mi mooy ay rey. But we have our reporter Amadou Kante at the ground at the TRRC there to tell us what is actually happening at the moment now. Amadou, could you, yeah.
Yes.
Yeah, could you please give us a brief explanation as to what exactly is taking place and what are we expecting to see later in the day?
Well, thank you very much, and good morning, Fatmata. Like you said, I am right here at the Truth, Reconciliation and Reparation Commission head office, where, of course, the proceedings has been taking place over the past couple of months or so. Of course, I am here in a very quiet place this morning. Of course, after a 1 week break, like you said, sittings will resume today here at the TRRC. But of course, you know, before the break, it has been very, very interesting. A lot of things has been heard, you know, before the break. And today, of course, we are also expecting something very interesting. It looks like we are up for, would be, of course, witnessing another interesting week, for the simple fact that I am told or understand that the Junglers would continue testifying today. It's another jungler who will be testifying today. Of course, you know, before the break, it was a very, very interesting week where we had interesting revelation from the junglers or former hitmen of the former president, Yahya Jammeh. So that would continue today. So we are expecting something very, very interesting also today, this afternoon, and, or should I say this morning towards, you know, the evening, at the TRRC today sitting. So right now the place is very, very quiet, but the, you know, TRRC members or officials are coming, and other staffs of the TRRC, they are coming, and I know any moment from now or by 10 o'clock the proceedings would start.
Yeah, but do you see anything within the environment that explains that today's day would be a very special one or would be more revealing than the past days?
Yeah, what I can just tell you for now, the man testifying or the jungler testifying today have just arrived, and he's been escorted by other military men, so that might take something. I don't know what's gonna be, but of course I know, as Gambians used to know and follow the TRRC, when a jungler is to testify, of course we should expect something, you know, very, very interesting to hear in terms of the revelation and things that have happened or they have done with regards to what we have been hearing over the past couple of weeks, you know, before the break. So, of course, like I said, having known that we are going to have today another jungler, of course, that we should also expect that, you know, we'll hear something very, very interesting. So whatever it is, right now, like I said earlier, the place is very, very quiet. People are coming in their numbers, and I know, of course, anytime from now, the, you know, place will be very lively, and of course, because witness or other witnesses, of course, will be here to witness the proceedings here. But right now, the momentum is building slowly as people are coming, and of course, by 10 o'clock when the proceedings start, I know people will be here in their numbers to watch the proceedings here. As, like I said, another hit man of the former president, Yahya Jammeh, is to witness today here at the TRRC.
All right.
Acca, jërëjëf Amadou. Defe naa ne yaa ngi foofu ci place bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko jamono bi ci biir réew mi ak àdduna bi. Mu nekk foofu nga xam ne moom moo nekk ci TRRC office bi. Tey lan nga ñu mën a wax ginnaaw bëral bi nga xam ne am na ci bés bu aay ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci TRRC bi? Wax nga ko léegi ci kàllaamay nasaraan. Buñ xoolee TRRC fu mu bëralee mooy fi mu jëlee li nga xam ne mooy break. Ñu bëri ci ñi doon déggee ci seen kaddu mooy ñi nekkoon di def ay ñaawteef yu rëy ci biir réew mi, faat ay bakkani doomu aadama ci lu teguwul ci benn anam. Tey lan la ñuy séntu ci bërëb bi?
Waaw, jërëjëf maam ji bi, gannaaw moo la nuyoo di ñuy seetaan Good Morning Africa. Comme ni nga ko waxee, maa ngi fii nii ci TRRC bi. Tey dañu war a dellu si continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi, gannaaw bi nga xamante ne jëloon nañ one week break. Laata break bi di am nag, ñëpp xamoon nañ jongla si ñoom ñoo doon ñëw di witness, di wax li nga xamante ne mooy seen taxawaay wala sax ci li nga xamante ne defoon nañ ko ci jamono bi nga xamante ne mooy nguur gu fi nekkoon. Kon ñu bari nuñ ko xamee, wax bi coow li bari woon na lool, wax li bari, waaye ñoom seen bopp ñi nga xamante ne ñoom lañ waxoon na ñoom ñoo ko def, am na ñu wax déedéet, ñoom ñoo ñëw toog di jàkkaarloo ak askan gi ak waa réew mi, wax li nga xamante ne loolu lañ def ak li nga xamante ne mooy loolu lañ fekkee. Ci loolu nag tey, kon ni ma ko waxee, day continuer. Tey tamit yëg nañ le benn kenn ci ñoom mooy ñoom jongla si moom moo fee teew. Ci gannaaw sax moom agsi na ak ci li nga xamante ne mooy ci béréb bi fii tey. Ñu xam ne daal wala jàppal ne daal ci kanam tuuti li nga xamante ne mooy sit-in si dana dooraat fii ci TRRC centre bi. Xam ni nga ko waxee, break bi one week la woon, jeex na. Te buñ del suwaatee, am nañ yaakaar ne comme nit ñi interest buñ ci amoon tey tamit day continuer di am. Li nga xamante ne mooy TRRC seen staff si ñu ngi commencé di agsi. Gis naa fi lead counsel bi Essa Faal, bu yàggut agsi na, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la sekkal liggéey yi, ñoom yëpp ñu ngi commencé di agsi fii nii. Break bi nag dafa xala li nga xamante ne mooy silent tuuti rek, coow li bariwul wala wax bi, waaye nit ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, te xam naa fii ba balaa 10 o'clock ñëpp nañ teew. Bu ma agsee tamit, gis naa ñenn ci ñi nga xamante ne mooy mbokk ci ku war a witness. Dégg naa ñuy wax ne ñoom dañ bokk ak moom, dañ war a ñëw pour fekkee li nga xamante ne loolu la fi war a wax tey. Te loolu jàppal ne loolu yëpp ci kanam tuuti incha Allah dana door, te fii lay xewee ci TRRC bi. Na ñi nga xamante ñoom ñoo faral di ànd EyeAfrica TV xaar ci kanam tuuti lépp lu nga xamante ne moo fee war a jibeete wala mu ruusee, ñu ànd ak ñun ci loolu.
Jaajëfal nañ ko Amadou. Defe naa ne dégg ngeen ay kàddum. Boo leen toppee jotaay ji rek foofa ci TRRC bi, di ngeen gën a am lu leen gën a leer ci ni mu ko tënkee ci li nga xam ne mooy ak kàddum.